Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi, am mbégte lool di leen nuyu ak di leen ziar, di leen ko amalee fii nag kon si place de l'Obélisque si Colobane, kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma gii nga nekk si kilifteefu Serigne Moustapha Ndiagne mi nga xëy ni xam ngeen ni mooy liggéeyloo taalibeem di xaritam di wëllëram Serigne Cheikh Ndigal Fall. Kër gii nga xamante ne moo nekk si Colobane, kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma gi di ko yees loo waatal. Xam ngeen ni boobaak léegi toll na si weer ak lu teg, Baye Fall yi nekk fi ànd ak Serigne bi ci liggéey bi. Seen mbokk taalibe Aline Badara Ndim Baye Fall, Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, waa Jazboul Mouride teew fi ngir ñëw wan leen tolluwaayu liggéey bi, waaye wax leen liggéey boobu naka la demee ak jëwriñ yi nga xamante ne ñoom la ñuy fekk si kër gi. Serigne Mamour Ndaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Aline Badara Ndim, aouzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di leen nuyu bu baax a baax ak ziar, di leen nuyoo fii ci Colobane, fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke, fi nga xamante ne bii tey Serigne Cheikh Fall Ndigal di jàmbaar, moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor, moom Cheikh Mourou Moustapha Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Xam ngeen ne liggéey bu tedd bu rëy bii nga xam ne sëriñam kilifaam ki nga xamante ne bii tey moo fi Serigne Mbacke Mouhamed muy Serigne Moustapha Ndiagne sant nag ko. Te gis nga yoon yi nga xam ne ñëw na fi, nañ koy seen ci internet beeg yëpp, gis ne Serigne Cheikh Ndigal liggéey rek la xam. Serigne Cheikh Ndigal jàmbaar la, Serigne Cheikh Ndigal góor yàlla la koo xamante ne bii ku ko xam-xam ne ci xitma rek la nekk. Dégg nga jamono yim ñu daan nettali bu ko Serigne Saliou Massana yabal xel koom daan wax naan xam naa sama sas mooy gën a fa gën a métti te gën a sori, waaye bu ma jeexalee dem. Di jàmbaar joo xamante ne bii xam ngeen ne góor yàlla la joo xamante ne bii gis ngeen liggéey bu rëy bii Baye Fall yi ne fi ba mu tàmbalee ba tey taxawul. Xam ngeen ne jamono bu fekk na ko mu ne ci tool yi ci ginnaaw Casamance ci àll bi, waaye ndog yi itam fekk na booba Serigne Mbacke Ngunda di jàmbaar di koo xam ne góor yàlla la, ndax sëñ Ngundam sëñ Mbacke xarit Jóob ko jur, waaye xam ngeen ne moom mi ngi ci gannaaw Serigne bi di ko jàppale ci liggéey bu tedd bi di jëwrinam, waaye di doxal ndogal ndogu yi nga xamante ne bii ku tedd ki Serigne Touba moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye loolu tamit desu ci Serigne bi ne ci àll bi ak donga yi, xam ngeen ne fa la jullee, gis naa xutba bu am solo bu mu def ci àll bi, waaye damay xool sëñ Cheikh Ndigal ba mu yàgg ma ne Cheikh Ibrahima kenn xamul lu mu doon, waaye xoolal lépp a ngi dox, fëlee ngi dox, fii ngi dox. Waaye xoolal tey jii tam boo ñëwee fii dafa daal di jóge ci àll bi rek sëñ bi sant ko liggéey bi, mu ñëw rek daal di koy engagé. Xoolal tey boo xoolee mbooloo mi, xoolal taalibe yi, xoolal fii nga xamante ne ci diggante bii ci Ndakaaru, nga xam ne fii daanaka ci xolu Ndakaaru la bokk, waaye Baye Fall yi yëguñu dara, toppatoowuñ dara ngir rek fas yéenee sottil li nga xam ni ku tedd ki bëgg na ko, te mu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xamante ne bi tey moo fi ki nga xamante ne bi tey Serigne Mbacké Mouhamed di jàmbaar joo xamante ne bi liggéeyam ci yoonu murit, liggéeyam ci l'islam àdduna bépp seede nañ ko. Waaye Serigne Cheikh Ndigal di jàmbaari l'islam joo xamante ne bii jàmbaari Cheikh Ibra Fall, waxuma la Serigne Aline Badara liggéey yi muy liggéey waxuma la dara, waaye ci biir réew mi ak ci bitim réew Serigne Cheikh Ndigal yokku na liggéeyam Cheikh Ibra Fall bi yokku koo xamante ne bii bëri na ñoo xam ne ci bitim réew xam nga dañ naan su ma xamee Cheikh Ibra Serigne Cheikh Ndigal a tax, su ma gëmee Cheikh Ibra Serigne Cheikh Ndigal a tax. Fu nekk ci àddina bi nga xamante ne bii xasee Serigne Touba yi moo tax turu yàlla wi ay nit ñu xonk cuy di ko yëkkati lu mat 20 wala mbooloom doomu aadama, kenn doonu ci nit ku weex, te kii moo jëmm ji moo ko def ci ñoom tey. Loolu day wane ne kon kii jëmm la joo xamante ne bi maamam moo ko ràng mission ngir mu liggéey ko, waaye ñi ngi ñaan yàlla, yàlla na yàgg ci loxoom, yàlla na dund ay at yu bëree bare bëri, ndax sagab yoon wi la, sagab Baay Faal la, sagab l'islam yëpp la, ndax nit ñi sopp nañ ko, nit ñi bëgg nañ ko, xale yi daw nañ wuti ko ngir ànd ak moom liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina.
Jërëjëf Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. Mbokk yi kon ñu fas yéene dugg ci biir chantier bi, ànd ak mbokki taalibe yi, ànd ak Serigne bi, Serigne Cheikh Ndigal Fall ak mboolem njaboot gi mu àndal. Serigne Mbacke Ngunda, ni nga ko waxee Serigne Mamour, Serigne Mbacke Fall moom Serigne Ngunda Fall, moom Serigne Mbacke Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall, xam ngeen ni mooy jëwriñu liggéey bii. Kon liggéey yi nga xamante ne ñoo ko weesu, ni nga ko waxee Serigne bi doyloo ko lool, dinañ ànd ak moom mu ñaanal ni ñu mën a tàmbali lu jëm si liggéey bii nga xamante ne ku fi dugg xam ni Baye Fall moom xamul jamono ju naqari. Waaw, mën a taataan kaddu, xool lépp chantier bi naka la demee, bâtiment yi nan la demee, liggéey bi naka la demee, kañ lañ jàpp ni la war a àgg, lan moo fi war a dem si doomi dërëm. Suñu xamee ni sax Baye Fall moom day tàmbali rek, waaye du xam li mu siy def ñaata lay doon. Waaye ngeen xam ne liggéey bi du lu ndaw, ay millions yu baree bare moo ci dem. Kon nag yàlla na suñu borom yombale te àggaleeg jàmm rek ca Serigne Cheikh Ndigal Fall fekke ko, njaboot gi fekke ko, kenn bañ a manqué, te suñu borom kattanal leen barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñu dugg si biir fas yéene visiter chantier bi, ànd ak Serigne bi taataan ay kaddu, incha allah seen émission Jazboul Mouride, mbokk yi ngeen mën ko topp.
Di leen nuyoo nag fii ci Colobane, ci kër Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ci njiital Serigne Cheikh Fall borom ndigal ibnu Sëñ Cheikh Fall Baye góor. Tey nag nuy sant waa Lamp Fall yëpp ci seenub liggéey ak seenub taxawaay. Xam ne Sëñ Cheikh Fall borom ndigal mu ngi liggéey fii ci Colobane, di liggéey boo xam ne Yàlla rek tax mu di ko liggéey ak ndigalul sëriñam Sëñ Moustapha Mbacke Mohamed. Tey jii nag ñu ngi toog ak Sëriñ Mbacke Fall Ngunda, moom Sëñ Ngunda Fall, moom Sëñ Mbacke Fall, moom maam Cheikh Ibra. Moom mii nag mooy jëwriñu liggéey bi, moom la sëriñ bi teg ci liggéey bi. Saa bu demee Touba baa mu ne ci leneen, moom mii moo fiy des ba sëriñ bi yegg si. Kon fii ba liggéey bi di yeggi, Sëñ Mbacke Fall mi mooy jëwriñ ji, ñoo ngi toog ci kanamam. Kon Sëñ Aline Badara Ndim, ñu ngi lay bàyyee kaddu gi, su fekkee am na loo mën a joyal laaj ko sëriñ bi ci liggéey bi ak lu ko mën a doxal ak lu ko jëmee kanam. Kon Sëriñ Aline Badara, ñu ngi lay dalal yow itam, di jaajëfal mboolem waa Lamp Fall ci seenub liggéey. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Moustapha Seck Baye Fall, nu ngi lay ziar bu baax a baax si kaddu yi nga xamante ni ubbil nga nu ko fii ci kon kër Serigne Cheikh Mbacke Mouhamed ci place de l'Obélisque fii si Colobane ci Ndakaaru, di liggéey bu rëy bi nga xamante ni ñu ngi ko teg si loxol Serigne Cheikh Fall borom ndigal, di ko ziar bu baax a baax, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, ànd ak jëwriñam yu mat jëwriñ yi muy mboolem njaboot gi, waaye Serigne Ngunda Fall bu baax mi, Serigne Mbacke Ngunda mu baax mi, ibnu Serigne Ngunda Fall, ibnu Serigne Mbacke Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ziar bu baax a baax Fall, ni ko Cheikh Mouhamadou Moustapha Seck waxee, mi nga xamante ni mooy jëwriñu liggéey bi. Ñu fekk leen fii nag ci ndigal lu rëy lii nga xamante ni ñoo ngi ñaan suñu borom àggale ko ni ko sëriñ bi bëggee, te ànd kaak mbokki taalibe yi. Sakku woon si sëriñ bi mu leeral ñu rek ndigal li kañ la tàmbali ak liggéey bi fi mu yam jamono ji. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Di ko nuyul Sëriñ Cheikh Ndigal Fall, di ko waxee ci ay kàddoom.
Jox ci kàddoom. Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Xam ne yéen ñoo bokk liggéey bi, ñoo yéen.
Xam ni yéen a bokk liggéey bi ak ñun.
Te wane ngeen ko nag, wax dëgg Yàlla,
Te it wane ngeen ko ndax wax dëgg Yàlla.
ndax xam ngeen ni ñoo ko bokk, moo tax ngeen ñëw
Xam ngeen ni ñoo ko bokk moo tax ngeen ñëw
di ñu jàllaleel kàddu yi.
di ñu jàllaleel kàddu yi.
Te lu am solo la.
Te it lu am solo la.
Di leen ñaanal ngeen yokk rek ba yëg ko rek,
Di leen ñaanal ngeen yokk rek ba yëg ko.
ndaxte kat jëf lu mu rëy rëy, yéen ñu koy jàllalee ba mbokki taalibe bi yëpp jot ko, jar ngeen a sant, jar ngeen a gërëm, jar ngeen a ñaanalit.
Ndaxte kat jëf lu mu rëy rëy, yéen ñi koy jàllale ba mbokk taalibe yëpp jot ko, jar ngeen a sant, jar ngeen a gërëm, jar ngeen a ñaanal it.
Di soñ li ci des nag mooy di soññ sama bopp rek, di soññee mbokki taalibe yëpp rek.
Li si des nag di soññ sama bopp rek, di soññ mbokk taalibe yëpp nag.
Xam ne tàmbali yomb na, waaye eggale moo jafe.
Xam ni tàmbali yomb na waaye àggale moo jafe.
Liggéey baa ngi nii nag, Sëñ Cheikh Ndigal mi ngi ci ak i rakkam ak i taalibeem ak mboolem seex yëpp, ñu ngi bokk nekk ci liggéey bi fii.
Liggéey bi yaa ngi nii nag. Sëriñ Cheikh Ndigal Fall moo ngi si ak i rakkam ak i taalibeem ak mboolem cheikh yëpp ñoo ngi bokk nekk si liggéey bi fii.
Sëñ Cheikh Mbacke Anta nga ne toog,
Sëñ Cheikh Mbacke Anta Nguna ngi ne toog,
sëñ bu boole ñu nekk fi, sëñ Cheikh, sëñ Amdi ci nga ne ñëw na ak mbooloom, mboolem seex yëpp ñëw nañ ci liggéey fii ak seen mbooloo.
sëriñ sëpp a ngi fi, sëñ Amdi ci kay ngi ne ñëw na ak mbooloom cheikh yëpp ñëw nañ si liggéey bi ak seen mbooloo.
Li ci des nag ñu soññi ñëpp rek, xam ne ku deful woon nga jéem a def, ku defit nga def, képp ku ci feeñ daal Yàlla boo nëbooti mukk àddina ak àllaaxira.
Li si des nag ñu soññ ñëpp nag, xam ni ku defu woon nga jéem a def, ku defit nga def. Képp ku si feeñ daal Yàlla boo nëbbatu mukk àdduna ak àllaaxira.
Lii nag luñ fi fekk la,
Lii nag luñ fi fekk la,
dañ ko fa fekk mu tàmbale ci Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Fall, mooy loo xam ne day continuer di dox ba kër àddina tukki.
dañ ko fee fekk mu tàmbali Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall, muy loo xam ni day continuer di dox ba keroog àddunay tukki.
Sëñ Moussa Fall ak sëñ Moussa Mbacké nii leen fi nekke woon, doomi Maam Cheikh Fall yëpp, sëñ Cheikh Fall Baye góor ak sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma, ñëpp dégg nañ seen diggante.
Sëñ Moussa Fall ak sëñ Moussa Mbacké nii lañ fi nekke woon ak doomi maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, sëñ Cheikh Fall Baye góor ak sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, ñëpp dégg nañ seen diggante.
Sëñ Cheikh Ndigal ak sëñ Mbacké Soxna Lo, sëñ Moussa Ndiagne, ñëpp dégg nañ seen diggante.
Sëñ Cheikh Ndigal ak sëñ Mbacké Soxna Lo ba sëñ Moussa Ndiagne, ñëpp dégg nañ seen diggante.
Loolu daal mooy yoon wi, fas ñu ko yéene wàcc yoon.
Loolu daal mooy yoon wi. Fas yéene ko wàcc.
Baye Fall moom képp koy liggéey loo rek yaa ko dimbali, ndax su liggéey bi mooy sunu jaamu Yàlla, mooy sunu aji Makka, mooy sunu lépp.
Baye Fall moom képp ku koy liggéeyloo yaa ko dimbali. Su liggéey bi mooy suñu jaamu Yàlla, mooy suñu aju Màkka, mooy suñu lépp.
Bu liggéeyee Sëñ Tuubaa daal, mboolem la daj ci lislaam, mboolem la daj ci lislaam di ay ponk, liggéey boobu ñuy liggéey Sëñ Tuubaa ca la ñu ko dëxëñal.
Buñ liggéeyal sëñ Tuubaa daal mboolem li daje ci lislaam di ay ponk, liggéey boobu ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa su leen ñu ko dëxaneel.
Ndax Yàlla kat li mu laaj ku nekk mooy li nga gën a bëgg rek.
Ndax Yàlla kat li mu laaj ku nekk mooy li nga gën a bëgg rek.
Ku nekk nag sa jëmmu nga gën a bëgg ak sa alal.
Ku nekk nag sa jëmm nga gën a bëgg ak sa alal.
Képp ku àttana jox Yàlla lépp nga ci yow.
Képp ku àttana jox Yàlla lépp a ngi ci yow.
Xol bu yëgul Yàlla du ko mën a def.
Xol bu yëgul Yàlla du ko mën a def.
Te ko yëg Yàlla rek la ñuy sàkku.
Te yëg Yàlla rek lañuy sàkku.
Kii dem Makka yëg Yàlla lay sàkku, kii julli yëg Yàlla lay sàkku.
Kii dem Màkka yëg Yàlla lay sàkku. Kii julli yëg Yàlla lay sàkku.
Te Yàlla génnee rek dara nekkatu ci.
Bu sa Yàlla génnee rek dara nekkatu fa.
Ñun ñii nag foofa la Seex Faal tegoon tànkam, fa la ñu fas yéene teg suñu tànk.
Ñun ñii nag foofu la Cheikh Rafal tegoon tànkam, fa lañ fas yéene teg suñuy tànk.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di soññ suñu bopp, di soññi ñëpp.
Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di soññ suñu bopp, di soññ ñëpp.
Baax na, jërë ngeen jëf.
Baax na, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey rek si liggéey bu rëy bi waa kër Serigne Cheikh Fall borom ndigal di taxaw fii ci Colobane, kon place de l'Obélisque, ñu ànd ak sunu jëwriñ Serigne Moustapha Seck ñëw si waañ wi, fekk fi jëwriñu waañ wi Baye Moustapha di Serigne Ndaraw Dieye. Xam ngeen ne nag ñoom moom ñi nekk ca waar wa, ñoom ñii ñoo leen fi bàyyi lu am solo wax dëgg Yàlla si taxawaay bu rëy wi. Baye Moustapha, kon ñu bàyyi la nga introduire ñu sëñ Ndaraw.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Ndaraw, ñu ngi ànd ak waa Lamp Fall yi ñëw fii ngir jàllale liggéey bi. Tey ñu am weer ak 12 fan ci liggéey bi. Le 5 août lañ tàmbali woon 2020. Tey jii nag yow yaay jëwriñu waañ wi. Léegi nag ñu ngi ànd ak waa Lamp Fall ci liggéey bi. Ana looy soññee mbokki taalibe yi ak loo nuy xamal ci liggéey bi fu mu toll ak nu mu demee?
Waaw, waañ bi moom dañ fi fekk suñuy magum taalibe. Waaw, ñu yàgg ñu tàggat ci lii. Ku mel ni Baye Iba Diop moom moo ko daan taxaw. Waaw, moom moo ñu jàngal daal. Waaw, saa suñu xëyee daal moom, waaw, la ca war rek ñu ne ci, comme nam ñu ko jàngalee woon rek ñu ne ci. Waaw, ci lépp rek ñu tënku ci kaw ndigal rek. Waaw, seetlu yanj ak lu rafet rek ñu di ko def. Jaajëf.
Kon ñëpp ñu ngi ànd tënku ci ndigalu sëñ bi, amuñu fi benn problème ci waañ bi, ndax xol yi boole ànd nañu, ndax jëf kenn la ñuy jëfal, amul différence, waañ yëpp benn la, ndax ku baax ki la ñuy liggéeyal. Waaw, kon nag amuñu ci benn problème. Waaw, bu ñu xëyee, bu ñu defee ndekki ba pare, ñiy def ñiy togg ndekki yi ñu ngi à part, ñiy togg añ yi ñu ngi à part. Léegi bu ñu xëyee, ñi kii moo jiite waañu ndongo yi, ñun ñoo yore waañu sëriñ si. Waaw, bu ñu xëyee dañuy, waaw, bu ñu xëyee ku nekk xam nga li sawaar rek nga boo xëyee nekk ci.
Amuñu kenn ku dul borom ndigal. Ñu koy sant nag Fall yaaram, di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér, ak taalibe yeeg ñëpp, ak mboolem ku ñu àndal liggéey bi. Di santaat sëñ Cheikh Ndigal bu wér a wér a wér, ndax lii lépp Fall ma dégg moom la. Ndax bu ñu demee tey ba sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma di ñu liggéeyloo, dañ ciy sant. Tey bu ñu waxoon jaay leen seeni kër sax ñu jaay ko ñëw def fi, ndax ñun amuñu ku dul sëñ Touba ak Cheikh Ibra, ndax ku moomul sa bopp moomoo sa dara, te ñun moomuñu suñu bopp. Sëñ Cheikh Ndigal rek a ñu moom, te ku xool ci moom doo bëgg dara lu dul loo am rek def ko ci liggéeyu sëñ Cheikh ci Gaynde Fatma bi, ndax loolu rek la ñuy sàkku. Di ko ñaanal nag Fall yaaram fan wu gudd wu ànd ak wér, ak mboolem ku taxaw ci liggéey bi, ak mboolem ko am yéene taxaw ci liggéey bi. Ku ci def saw ñaq Yàlla boo ko ñàkkati mukk, ak wér geeg lépp ci barke sëñ Cheikh Fall Baye góor. Sant nañu ñëpp nag.
Sant sëñ Cheikh Fall Baye góor bu baax, moom mi ñu boole ci biir kër gi. Ñu koy sant bu baax, di sant sëñ Cheikh Roqee, ndax as gor la, ab julit la, ku nangoo liggéey la, waaw, ku baax la, ñi ma njaboot. Kon nag ñu ngi ko sant bu baax, ñu ngi ko sant Yàlla bu baax, di ko sant, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaan suñu borom eggale liggéey bi ci jàmm, di ñaan tamit ñun ñëpp taaliba yi ak sëñ ñëpp am jàmm. Barke sëñ Cheikh Fall Baye góor.
Borom ndigal Faal may nu la dul nangoot, yaa di saabu nga niil gàkk jaam ñi jaaxalo la, leeru baayib góor ñi maam Seex Ndigal Faal fa jalaajo yi.
Ndax liggéey bii nga xam moom la ñuy liggéey, ñun dañ ci am ak cant. Liñ ciy sant mooy ab Baay Faal bu toogee lu yàgg te kenn sant ko, daa war a tiit ci boppam. Kon bu nu sëriñ bi woo sant nu, sant sëñ Cheikh Ndigal mu woonu sant nu liggéey, sunu xel daa dal, sunu yaakaar gën a dolli ko baax a baax a baax a baax. Di ñaan mu yàgg fi lool ak njaboot gi. Ñi nga gis ñoo ne ci waañ wi, ñi ay soxnaam lañu, ñi ay taalibeem lañu, jëwriñ waañ waa ngi nii di Ndaraw Jéey, ànd ak soxna yi, ñi ay soxnaam, soxna yi sëñ bi ak taalibe yi sëñ bi, ñoom ñëpp ñu ànd ci liggéey bi. Liggéey nañ ko ni ñu war a liggéey, maçon yaa ngi liggéey, ferrailleur yaa ngi liggéey, kenn desut. Mboolem ku taalib sëñ bi la, kenn ku la nga mën yaa nga ci nekk di dox. Kon danoo sant Yàlla bu baax, sant ñëpp, ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi. Yéen waa Lamp Fall nu ñaanal leen ngeen yàgg fi lool te wér.
Ñun ay Baye Fall lañ, te li mu wax rek Baye Fall ñun ndigal rek moom lañ moo ñu ñor. Fu ndigal yëngatoo rek amatuñu benn soxla du ndigal, loolu dafa jeex. Te dañuy yàkkamti it mu jeex ba ñu jox ñu beneen. Te ndigal lii nag dafa nekk ndigal loo xam ne lii lu kawe suñu jot la. Ndax ndigalu lan la? Ndigalu sëñ Touba mu jëm ci Cheikh Ibra. Kër gi nga xam ne sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma nga xam ne moom la ku tedd ki rafaatale woon gaynde ga. Kon liggéey bi képp ku ko fekkee def si sa ñaq, def si sa coono, doo ko rëcc mukk. Ñun nag lii rek ñu ñor, ñu ngi woo nag ñëpp taalibe yëpp ñu ñëw ci ndigal li, ndax ndigal kat moo ñuy yóbbu fu ñu egg, fu ne ndigal la ñu fa yóbbu. Ñu ngi sant Yàlla, di gërëm ñëpp, di gërëm nag suñu sang bu tedd bi sëriñ Cheikh Ndigal Fall. Sëñ Cheikh Ndigal Fall soxnaa mi sax këram amul yaafus, kër sëñ Cheikh Ndigal yaafus newu fi, jigéen ñi sax ay góor Yàlla lañ.
Kon nag nañ gën a dëgg tax defaraat laxasaay yi, taxawaat bu baax, xam ne ñun ndigal rek a ñu ñor, moom rek la ñuy déglu, ndax saa ñu ko gëjee dégg dal di tawat. Kon saa ñu ko déggee taw feex. Jërë ngeen jëf.
Dafa mel ni fii ñu taxaw kat daa nuru lu beru, waaye ndekete si kër gi la, ndax damaa gis yëngu bi yëpp si wet gii la, waaye bu ñu duggaatee fii dara xewagu fi nag, waaye mel ni fii si liggéey bi la bokk.
Jërëjëf sëñ Alioune. Waaw, bâtiment bi daanaka mooy dalluwaay bi, te it ku fi dugg rek war ngaa jox war ma barab bii, maanaam sol fi dàll sax yellul, ndax mel na ni ku baax ki kat sëñ Cheikh fii dalluwaayam la woon. Kon ku fi dugg rek dugg nga ci kërug barkeel, ndax gis nga kër kilifa yu mag yi nañ daan liggéeyee, muy barab boo xam ne day bokk ci biir kër gi. Fii nag daa mel ni loola la, te ci liggéey bi la bokk, te bu soobee sun borom bokk na ci ndigal yi nga xam ne war nañ koo yeesal, te it nañ koy daaneel daal di koy yëkkatiwaat mu jóg ca kaw. Loolu ci ndigal li la bokk, te am nañ yéene bu soobee Yàlla def ko ni ko sëriñ bi bëggee, incha allahu rabbul alamin. Boo gisee nag nuy soññee waxtu wu nekk, daa mel ni ab liggéey la boo xam ne bëgg nañ kenn ku nekk rek feeñ ci def ci sa yéene, ndax sëriñ Cheikh ndigal kat nee na balaa am jàmm rek liggéey bi moom da koy dóor mu daanu, ñu jàll ci leneen, incha allahu rabbul alamin.
Sëñ Moustapha, kon soññee jot na, ndax lii ku ko gis ndekete du liggéey bu ndaw.
Waaw, du liggéey bu ndaw, ndax daanaka maçon bi la mu waxoon mooy 200 millions yi day teg. Waaw, dana teg. Su ko defee nag sëñ Cheikh ndigal nee na nañ ci nekk rek, ndax murit moom fu ko ndigal dabee na jóg ne ci rek, lu mu am def ci. Nee na moom du ko utal plan buñ koy tegal, déedéet, lu mu am da ciy def rek ba keroog muy yegg, incha allahu. Kon nag ñu jàpp ni fii di bâtiment bi ci biir ci kër gi la bokk, te it dañ ko war a daaneel ba mu daanu moom yëkkatiwaat ko ni ko sëriñ bi bëggee, incha allahu rabbul alamin. Kon ñu ngi soññ mbokki taalibe yëpp fu waay mën a nekk rek ci biir réew mi ba biti réew, nga def ci addiya, def ci sab liggéey, te xam ne ku ko def defal nga sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, waaye defal nga waajuram Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne moo doon xalifatul awwal li taifatil muridiya, te it moom ci moom la lépp tàmbalee. Kon nag maa ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kaddu nga tabb ci liggéey bi ngir jëmmi Yàlla, jëmmi Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra. Fii ci kër gi la bokk, ay bâtiment la yu ne ci biir daara ji yoo xam ne képp ku dib dongo, dib taalibe, di doomi Seex baa ngay doomi dongo, bàyyi ko Taïf ba Touba ba Gerle ba Bayla ba fu ñu demee ci dëkk Cheikh Modou Moustapha yi, sëñ Modou Moustapha Mbacké yi, fii lañ leen dalal. Moo xam université nga nekk, moo xam di centre formation nga nekk, fii ngay ñëw nekk dafay jàng ba keroog sam jàng mat, moo xam loo mën a liggéey, waaye fii ku fi ñëw xam ne kër barkeel la goo xam ne ku fa mas a jaar di jàng ci jamono yi Sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ba tey, sunu borom defal na la jàmm, defal la tawfeex. Ñu ngi ñaan ku fi ñëwit sunu borom defal la barke boobu, barkeb Serigne Touba, barkeb Maam Cheikh Ibra. Mooy néeg yi ngay gis ba ca wàll nële jëm ca wanag ya fa mu nekk, lépp ci kër gi la bokk. Kon nag ñu ngi ñaan sunu borom defal nu barke ci barkeb Sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey rek si liggéey bu tedd bi, di ñaan sunu borom defal ñu si ngërëm. Sëñ Baye Moussa Seck, ñu ngeek sëriñ Khadim Sarr mi nga xamante ni Yàlla dogal na ni mooy chef chantier bi fii kon ci kër Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma bi nga xëy ni jamono ji Serigne Cheikh Fall borom ndigal ànd ak njaboot gépp ñu ngi yeesalaat kër gi. Chantier bi ndax mën nga ñu ko présenter, sëñ Khadim, gannaaw bi ñu la nuyoo?
Auzu billahi min sheytaan rajim. Maa ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sëñ Tuubaa Cheikh Ibra, sant sëñ Cheikh Fall Baye Góor, sant sëñ Cheikh Ndigal moom mi nga xam ne mii moom moo nu jox ndigal ci nu ñëw tàmbali kër gi. Kër gi nag tàmbali nañu ko, tàmbali gi jóge ci sëñ Njañ, maanaam liggéey bi ci suuf lu nu tàmbalee mooy mboolem loo xam ne lii rek transformation la, nu koy dindi, muy salle de bain, muy bunt, carreau, peinture, lépp dañu koy dindi, changé waat kër gi, liggéey bu mucc ayib. Kaw gi dal yi dañuy senn, Moo taxoon nu testé ko. Bi nu ko testé nag, Yàlla dogal gis dal yi muy senn, nu ne kon nan fàdd dal yi.
Teggi ko daal.
Waaw, teggi ko. Léegi poto yi muy keno yi daf ci amoon yoo xam ne dafa yàqu woon, nu wëlbati ko, dabuwaat ko ca suuf, yeesalaat ko, buddi ko mu jëm kaw ngir taax mi mën a am sécurité. Léegi nag dal yi ci boppam Yàlla defal na Baye Fall yi toj nunu ko, wàcce ko ci pësteef, ndax mën nañoo jële ay nit sax ñuy toje, waaye ñoom daal bi ma leen ubbilee bunt yi seen pësteef ci la ñu toje dal bi wàcce ko ci tojin wu mucc ayib. Ah, Yàlla dogal na léegi fii nu toll nii dal yi pare na, chaînage yi ci boppam it taaye nunu ko ba nanu ko bëggee nu amee ko ni ba feeraay yi jubbante nunu feer yi. Léegi nag transformation yi ci la nu ne, ndax sëñ Diagne dafa am ay transformation yoo xam ne da ko fay wax ne nan ko ko defal. Ci transformation yi nag ci la nu ne, fas yéene ci jublu aussi en même temps fas yéene jublu nag ci dal bi, nga xam ne dañuy boole transformation bi ak dal yi. Bu ko defee léegi nag transformation yi am ay keno yoo xam ne dañu koy yeesalaat, buddi ko mu jëm kaw, fekki li nga xam ne lii moom mooy dal yi ci kaw. Kon léegi daal foofu mooy li nga xam ne lii fi la ñu toll ci wàllu liggéey bi. Waaw, fi la ñu toll ci wàllu liggéey bi ba nga xam ne bi ci boppam incha allah lépp loo xam ne lii rek transformation la rek des na ko def, ak loo xam ne lii wàllu dal bi dana commencé couler éléments yeeg yëpp tout mën ko jëm a def ci kàttanu Yàlla. Loolu daal mooy li nga xam ne ci wàllu tolluwaay bi tey daal foofu ci la ñu tolloogum. Waaw, incha allah.
Si gàttal daal ñu xam ni kon liggéey bi daal maanaam bâtiment bi dañ koy solol meneen mbubb mu yees.
Waaw, dal bi waaw, dañu koy solal meneen mbubb mu yees, ndax maanaam li nga xam ne lii moo doon buntu wekki nu leen, luy karo duñu koy wekki, peinture yi dañ leen di kii impo lépp loo xam ne lii dafay nekkoon rek dañu koy yeesalaat.
Boole si nag dal bi moom ni nga ko waxee. Sanitaire geek.
Sanitaire yeeg yëpp lépp doon leen di futti, xolli leen lépp yeesalaat. Léegi nag dal bi ci kawam da doon senn, moo waral nu toj ko. Léegi nag bi nu ko tojee nag dañuy fas yéene nag daal di koy jéem a fexe nag kuule éléments yi nag coffre ko nag ngir kuule ko, boole ko nag ak transformation yi nga xam ne sëñ Ndiagne moom la jox sëriñ bi ndigal ci ne nan ko ko yokkal, nu yokk ko. Waaw.
Di fàttali ni kër gi du kër gu ndaw, kër gu mag la.
Waaw, liggéey bi nag ci boppam du liggéey bu ndaw, ndax boo xoolee liggéey bi fi mu toll nii transformation yi rek ab liggéey la. Waaw, te am na beneen bâtiment bu nekk ci biir boo xam ne bi mu nga ca biir, boo xam ne dafa xaw a laqu, booba it ci ndigal la bokk. Waaye nag sëñ bi moom dane tegandaay la, bu nu jëblee ci kër sëñ Cheikh Mbacke gi ba noppi, ah toog a mën a jublu ci loolu. Waaye kër sëñ Cheikh Mbacke gi Gaynde Fatma lu ñuy jéem a jublu ba noppi, ba liggéey ko nanu ko bëggee ba noppi, doog a dëgmal leneen. Waaw, doog a song beneen liggéey. Ab Baye Fall moom ginnaaw du retraité te sa àlla kuliyaalin tànk noo ngi dund, sas waa ngi ñëw, nu ne ci rek ba saa su noppee rek nu xam ne noppi na.
Maanaam ngeen koy liggéey en tant que kilifa ouvrier qualifié, waaye ngeen ànd ak ay ouvrier qualifié ak ay Baye Fall yoo xamante ni ñoom it seen ndigal rek la ñuy wéyee.
Waaw, loolu ñun yàgg nañoo liggéeyal sëñ Cheikh Ndigal, ndax diirub kër gi nu ko njëkk a jox mooy Njaaréem. Sëñ Mbacke Soxna Lo moo ko njëkk a jox, booba lay doog a toog ci xalifa gi, booba man maa ko yoroon di ko liggéeyal. Këram yi nga xam ne moom la yor yëpp yu ci bëri maa koy liggéey, yëpp doole ci ay R+3 ak yooyu yëpp man maa koy liggéey. Bon, wàllu liggéey bi moom kooku moom jaaxalul, ndax ñun suñu waajur dañoo juddu fekk waajur yi di liggéeyal sëñ Cheikh Fall Baye Góor, doon entrepreneur bu mag, mu tàggat nu ci, yar nu ci, moom it jàngal nu métier mi. Mais bi ñu jàngee métier mi teewul dañoo demaat ci yeneen entreprise yoo xam ne yi tey ji amewaat nañu fa yeneen i lijaasa, am fa yeneen i xam-xam, ba mën a ñëw tey ji ba mën a yor liggéey bi, ba amul benn liggéey boo xam ne bii nag jaaxal nañu. Liggéey boo xam ne bii rek sëriñ bi sas nañu ko rek, jox nu ko rek, booba liggéey mën a xelam dal, tëdd nelaw te xam ne mën nañu koo liggéey incha allah ci kàttanu som ba. Baye Fall yi moom bu la ci kenn nax, bàyyi xam-xam nu am, boo leen gisee ak seeni sagar ba xeeb leen it, moom li wërta moon ne moom xam-xam nu am te nangu nunoo liggéey te am nañu jom. Waa kay, loolu mooy li nga xam ne daal mooy li nga xam ne fi la nu toll daal di ndigal incha allah. Ok, waaw, noo ngi sant bu baax di ñaanal Ku baax ke rek di Serigne Cheikh Ndigal mu yàgg fii te ànd ak wér, yàgg noo liggéeyloo, mu ñaanal noo am ci ndam ak Cheikh Fall.
La ilaha illallah Bayu góor ñi yaa mat borom Fall Serigne Cheikh Fall Bayu góor yow de yaay ba borom Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall yaa di géej mbamulaan ngay bu juróom ma baare yi Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Bayu góor yaa mat borom Fall. La ilaha illallah Bayu góor yaa mat borom Fall yaa di saa bu ngëneel dakk Fall jaa xalu lay Fall. La ilaha illallah Bayu góor yaa mat borom Fall yaa di saa bu ngëneel dakk Fall jaa xalu lay Fall. La ilaha illallah Bayu góor yaa mat borom Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah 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 Fall.
Xam ne moom la Serigne Cheikh Fall borom ndigal di liggéey fii ci Colobane. Tey ñu am weer ak 12 fan ci liggéey bi, ànd ko ak Serigne Cheikh Fall borom ndigal, waaye mboolem rakkam yi nag ci njiital Serigne Cheikh Mbacke Fall mi nga xam ne moom la Serigne bi teg liggéey bi ci loxoom, moog Serigne Mbacke Ngunda Fall. Boobaak tey ñu ànd ak liggéey bi, waaye Baye Modou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu fédération Dakar moog seen El Hadj Diagne, ñoom it ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Waaye mboolem njabootu Serigne Cheikh Fall Baye góor ñoom ñëpp ñu fi teew boobaak tey ci liggéey bi, muy Serigne Assane Fall mii ci sama gannaaw moom Serigne Cheikh Fall Baye góor, ak Serigne Moustapha Fall mii moom Serigne Cheikh Fall Baye góor, ak Serigne Mourtala Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye góor, ak Serigne Amdi Cikki Fall moom Serigne Abdourahmane Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall, ak Serigne Moustapha Fall moom Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng moom Cheikh Modou Moustapha Fall. Waaye duñ fàtte Serigne Moustapha Samé moom Serigne Cheikh Fall Baye góor ak Serigne Aline Fall Diendoy. Boobaak tey nu nga ànd ak nun liggéey bi, moom it moo yor carnet yi, yor registre yi, lépp lu ñuy joxe ci addiya ci loxoom lay jaar ak Serigne Cheikh Mbacke mi ak jëwriñ ñi ma wax léegi Baye Modou Fall ñoom ak Serigne Alaaj Diagne. Kon nag mboolem njabootu Serigne Cheikh Fall Baye góor ñoom ñëpp a ngi ci liggéey bi boobaak tey kenn desul. Kon kaddu yi ubbee rek lay doon, ñu bàyyee kaddu yi ak Baye Modou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu Ndakaaru, su waxee ba noppi ñu jàllale kaddu gi ci sëriñ bi incha allahu rabbul alamin. Ñi ngi sant nag waa Lamp Fall FM ci njiital sëriñ Mamour Ndaw ak sëriñ Aline Badara Ndim. Ñoom dañoo bëgg liggéey bi yaatu rek ak bëgg lu baax ak xam ne liggéey bi liggéey maam Cheikh Ibra la, ba tax ñu jóge Lamp Fall FM ñëw ngir jàllale liggéey bi, ndax taalibe yi ne ci biti réew man caa jot, ñu ne ci biir réew mi te yëguñu ko it ba ñu yëg ko te mënuñ ñoo ñëw ñu xam ne liggéey bi demee. Kon waa Lamp Fall jërë ngeen jëf. Ñu ngi siyaare baax sëñ Cheikh Diop, maam Cheikh Ibrahima Fall Diop moom sëñ Cheikh Fatako Diop, boobaak tey mooy mu ngi ci liggéey bi di wóllëre ci sëriñ bi, di xaritu sëriñ bi, waaye ñu ngi waxee nag ci ndigalu sëriñ Cheikh Fall borom ndigal, ndax mu ngi ci jotaay bi. Kon kaddu yu ubbee lay doon Baye Modou Fall, bismillah.
Jërëjëf sëñ Moustapha Seck, jërëjëf ci kaddu yu am solo yooyu. Kon niñ leen ko waxee rek, ñu daal di jox kaddu gi Baye Modou Fall mi nga xam mooy jëriñu Ndakaaru fii, di jëriñu sëñ Cheikh Fall Baye Góor, di jëriñu tey sëñ Cheikh Fall ndigal, mu yore liggéey bi ah jiital donga yi. Naka yan kaddu nga ci yëkkati ngir soññi murit yi, soññi donga yi nga xam ñoom nga àndal liggéey bu tedd bi?
Man aw ma ci lu may wax, ndax bi nga xam ne bi jox dama liggéey bi itam dafa daal di yónni sëriñ Mbacke ak sëriñ Cheikh Mbacke, sëriñ Cheikh Fall Anta Ngouna. Bi ñëwee damaa fab liggéey bépp teg ko ci leen loxo, nekk seen gannaaw, ndax loolu rek moo ma war. Léegi Soññi mbooloo mi rek laay def. Mbooloo mi nag dama leen di xamal ne leen ne liggéey bi barigo la bu taxaw ci mbartal. Boo puusee mu dem, boo puusul mu dem. Kon nag koo xam ne kii nangu nga sa ñaq dem ci Seex Ibra, na nga gaaw, na nga gaaw. Kuy sëñ bi daana wax kuy giiroo da ngay gaaw, waxoon na ko. Kon nag man li may ci wax bariwul, ndax lii sax dafa mënta ñàkk rek. Waaye man bi nga xam ne bii sëñ Mbàkke ñëw na, sëñ Cheikh Mbàkke Fall ñëw, amatuma lu may wax, amatuma li may def. Lu may def ak lu may wax lépp mi ngi ci ñoom. Jërë ngeen jëf, yàlla nañ fi yàgg te wér.
May jéggulu nag kàddu yi niy jàllale leen tan toog ñoom sama kilifa yi.
Sëriñ bi nee na maa ngi jéggalu kaddu yi te fekk samay kilifa toog.
Waaye nag dari buñ la dénkee
Waaye da di buñ la dénkee
du ñàkk nga mën nga jàlle ay kàddu.
du mën a ñàkk nga jàllale ay kaddu.
Loolu lañ Yàlla nattoo.
Nee na loolu la nu Yàlla nattoo.
Kon ñu ngi koy jéggalu baax a baax.
Kon ñu ngi koy jéggal bu baax a baax.
Di sant tamit ñi ñu suñu booleel,
Di sant it ñii nu sëriñ bi booleel, muy Baye Modou Fall mii ak sëñ Alaaj Jaañ mii, ñuy waa Ndakaaru nekkal fi sëriñ bi.
di sëñ Modou Fall mi ak sëñ El Hadj Diagne mi, te ni waa Ndakaaru nekkal fi sëriñ bi. Sëriñ bi boole ñoo ñoom muy liggéey bi tey.
Sëriñ bi boole noog ñoom muy liggéey bii tey.
Ñu leen ci sant bu baax.
Ñu leen di sant bu baax.
Di sant tam suñu rakk yi ñu bokkal sëñ Cheikh Fall,
Di sant sunu rakk yi nu bokkal sëñ Cheikh Fall,
tàmbaleeg sëñ Moussa Fall mi, tàmbaleeg sëñ Aliou Fall mi, sëñ Moussa ak sëñ Mourtala.
tàmbalee ko sëñ Aline Fall mii ak sëñ Moussa ak sëñ Mourtala.
Sant sëñ Mbàkke Fall Ngonda tamit bu baax,
Di sant sëriñ Mbacke Fall Ngonda bu baax a baax, moom la ñu sëriñ bi boole liggéey bi.
ñuy boole liggéey bi. Sant sëñ Moussa Abdourahmane mais
Di sant sëñ Moussa Abdourahmane mii toog
te Yàlla dogal mu wootoon mbooloom ñu jaajëf ak moom tey, ñu doon jébale ay addiyaam.
te Yàlla dogal mu woote woon mbooloom ngir ñu daje feek moom tey, mu ñëwoon doon jébbale ay addiyam te jébbale na ko ba noppi.
Waaw, te jébal na ko nag. Kon ñu ngi koy sant bu baax.
Kon sëñ Moussa jërëjëf Fall.
Waaw, di sant tamit mbooloom waa Dakar yëpp nag,
Di sant mboolem waa Ndakaaru yëpp nag, murit yi nga xam ne seen lépp dañ koo bàyyi ngir jëmmi sëriñ bi.
murid yi nga xam ne seen lépp doon ko bàyyi ngir jëm sëriñ bi. Keroog bi sëriñ woote liggéey beeg léegi
Keroog bi nu wootee liggéey bi ak tey, amuñu guddi, amuñu bëccëg, ak seen wërsëg ak seen doole ak seenu ñaq, lépp rek ñu indi ko jox ko sëriñ bi.
amuñu guddi, amuñu bëccëg, ak seen wërsëg ak seen doole ak seenu ñax lépp ngir jënd ko sëriñ bi. Bëgg seen bopp dara nag.
Bëgguñu seen bopp dara nag.
Sëriñ bi waxoon ne bu nu wàcc duñ wàcc mukk, dañ ci ne ba faatu rek, waaye duñ wàcc.
Ne sëñ bi waxoon ne bu nu wàcc duñ wàcc mukk, dañ ci ne ba faatu rek waaye duñ wàcc.
Xam naa ne parce que boobu mu nekk ci ñoom, ndax loolu la ñuy doxee.
Xam naa ne passé boobu moo ne ci ñoom, ndax loolu la ñuy doxee.
Kon nag ñu leen sant bu baax, di soññeewaan nag, da di soññ mënta ñàkk, waaye nag ñu ngi ci waar wi.
Kon ñu leen di sant bu baax a baax. Du soññeewaat nag, da di soññee mënta ñàkk, waaye nag ñu ngi ci waar wi.
Kon nag waa góor rek la leen di wax, di soññee bu baax, di wax ne kon ni waxoon ci kër gi rek, day kër goo xam ne day kër yu jiitu ci Ndakaaru, di xet li murid yi.
Kon nag waaw góor rek lañ leen di wax, ñu ngi leen di soññee bu baax. Di wax rek li ñu waxoon ci kër gii, day kër goo xam ni day kër yi jiitu ci Ndakaaru, day xettali murit yi.
Nga gis ñoo xam dañ naan seenu njàng day egg suñu war a ñëw fii,
Daa am ñoo xam ne seenum njàng masaan yëg si ba fii, ci kër gii la ñuy ñëw.
fii la ñuy ñëw eggale seenu njàng. Ku sa bët ma xonqit fekk sëñ Seex it la nga bëgg sama borom defal.
Ku sa bët masa xonq it fekk fi sëñ Seex it la nga bëggoon sa borom defal la ko.
Kon nag sama borom baaxee sëriñ bi
Kon bu sa borom baaxee sëñ Seex ndigal, liggéey bi ñu teg ko ci loxoom, ñu ñëw ñu dénkaan nu ko.
liggéey bi ñu teg ci loxoom, ñu dénkaat ñu ko, dañuy sant Yàlla bu baax, sëriñ bu baax.
Kon dañuy sant Yàlla bu baax, di sant sëriñ bi bu baax.
Tey wax nag nan teg suñu laxasaay bu baax,
Tey wax ni nan feddali sunu laxasaay bu baax a baax, bañ a bëgg ci sunu bopp dara lu dul li sëriñ bi bëgg rek.
bëgg suñu bopp dara lu dul li sëriñ bëgg rek. Sëriñ bi nag li mu bëgg mooy kër gi egg nam ko bëggee, na ko sëñ Moussa bëggee, ñu jébal ko caabi yi.
Sëriñ bi li mu bëgg nag mooy kër gi yegg nam ko bëggee rek, na ko sëriñ Moussa bëggee ba keroog nu jébbale caabi yi.
Loolu mooy bëggu sëriñ bi.
Neen loolu mooy bëgguk sëriñ bi.
Kon nag ñu amuñu benn bëgg-bëgg lu dul loolu.
Kon nag noonu amatuñu benn bëgg-bëgg lu dul li sëriñ bi bëgg rek.
Sunu doole, sunu wërsëg ak sunu temps yëpp def nañ ko yoon def ci li sëñ bëgg.
Sunu doole ak sunu wërsëg ak sunu temps lépp jox nañ ko comme ni sëriñ Tuubaa defoon ci yonent bi rek, mooy li sëriñ bi bëgg.
Waaw, boobu def nañ, jox nañ ko
Nee na jox nañ sëriñ bi sunu lépp, te nee na jox nañ ko sunu lépp te duñ dellu gannaaw.
te duñ ci dellu gannaaw. Loolu lañ fas yéene nekk
Loolu leen fas yéene nag ci ginnaaw sëriñ Cheikh Ndigal ak murid yi ñu sëriñ bi booleel.
yi ñu sëñ bi wala nag. Loolu nag duñu leen koy xamal bu baax.
Loolu nag nu ngi leen koy xamal bu baax a baax.
Murid nag ñu ngi leen soññi,
Nee na murid yi nag nu ngi leen di soññu, waaye ñu ngi def li ñu war a def.
waaye ñi ngi def li war a def, joxe nañ seen doole, ñu ngi joxe seen wërsëg.
Joxe nañ seen doole, ñu ngi joxe seen wërsëg.
Kon nag jërëjëf lañ leen kanaan baaw góor te tey na bisimilah ak ci kanam rek.
Kon nag murid yi jërë ngeen jëf. Ne kon nag waaw leen góor. Kon nag sëñ Cheikh Mbacke neen acca ca kanam rek, nu fas yéene takk suñu laxasaay lu ko sëñ bi bëgg rek.
Ñu fas yéene takk suñu laxasaay li sëñ bëgg rek. Te loolu moom dañ wax dañ ko ci jàllale, ko def ñu Asan eggale ko.
Loolu moom nee na ne waxoon dañ ko ci jàllale, bu ko defee li ci des sëñ Asan yeggale ko.
Waaw, ñun suñu bëgg daal mooy bëggu sëriñ bi, te sëñ moom li mu bëgg mooy liggéey bi egg rek.
Sunu bëgg daal mooy bëgg sëriñ bi rek, te sëñ bi li mu bëgg mooy liggéey bi yegg rek.
Kon lépp jox na ko sëriñ bi, lépp jox na ko sëriñ bi.
Kon nag lépp mooy sëriñ bi rek. Kon lépp jox nañ ko sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Ndokk nag bi nga xamee ni lii nuy sonn lu am njëriñ la tey jii ak ëllëg.
Kon dañ koy ñaanal, ñaanal mbooloo mook sëñ ak Cheikh Mbacke ak sëñ Aliou ak Baye Modou Fall mi, ñoom la sëriñ bi jox liggéey bi ñu toog ñi ci des lépp nag
Kon nag nañ koy ñaanal ñoom ñi nga xam ne ñoom ak sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Aliou ak Baye Modou Fall, ñoom la sëriñ bi jox liggéey bi, ñu toog fi.
Ñun ñi ci des ñëpp
Sëñ bi mënoon na leen fee toogloo, te kon bu boobaa ñëpp dañuy toog.
sëriñ bi mënoon na leen fee toogloo, te bu boobaa kon bu baax ñëpp dañ fiy toog, ndax kat ndax moom dara feesul bëtam lu dul lu baax.
Kat moom dara feesul bëtam lu dul lu baax. Kon nag Fall, fii murit bu ne bu aju ci moom bu ne baa bu ci mos a teew, baa bu mos a teew fii,
Kon nag Fall yàlla na ci am ndam loo xam ni murit bu ne bu aju ci moom bu ne baa mu ci ma ca teew baa mu sa ma sa teew fii dañ naa la ma nga nee.
loolu nag ab cër la.
Loolu nag ab cër la.
Kon nan góorgóorluwaat te laxasaayuwaat.
Kon nan góorgóorluwaat te laxasaayuwaat.
Buñ sañoon bis bu ne ñu ñëw, ndax ñoom ñii ko jiite doy nañ ñu niñ doyee sëñ bi.
Buñ sañoon bés bu ne ñu ñëw fi, ndax ñoom ñii ko jiite doy nañ ñu niñ doy sëñ bi.
Kon ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal.
Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal.
Waxi sëñ Cheikh Mbacke ji dafa riis lool, ba daanaka kuñ ci ne teg ci dara da ngay làmbuloo ci teg, waaye lu ko gën a fort mënees ko wax.
Waxi sëñ Cheikh Mbacke ji dafa riche lool, waaye daanaka kuñ ci ne teg ci dara da ngay làmbuloo ci teg, waaye li sëñ Cheikh Mbacke wax li ko gën a for amul.
Kon nag ñun ñi fi teew rek sant nañ, gërëm nañ, di ñaan daal yàlla na sëñ bi gën a am ndam ci liggéey bi, bañ jox ko yeneen ba yooyu yeneen ak jërëjëf.
Kon nag yéen ñi fi teew nag sant nañu, gërëm nañ, di ñaan daal yàlla na sëñ bi gën a am ndam ci liggéey bi, bañ jox ko yeneen ndam ba yooyee jeex. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp, jërë ngeen jëf, ñu ngi ñaanal ñëpp, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Jërëjëf.
Borom moom dafa wax ne ñun ñëpp perte nañ, ñu dul ñay def lu baax, ñu dul ña gëm. Te li waa ji di wax dana li ngeen di dégg kii di ko wax dana nu tegtal ak ngëm. Kii wax laa ilaha illallah, baat boobu rek mooy gëm. Illa la seen amonoo, kon nun bokkunu ci ñëm gëmut. Waa jooju seere nanu, kooku koy wax na.
Nee na inna lazina amanu, kon ñun bokkuñu ci nga xam ne gëmuñu.
Waaw, waa ji kii di jàngit seere nanu.
Waa ji tudd yàlla li muy wax
Waxamiloo saalihaati, ku xool fii li mu mel
wa amilu saalihaati, nee na ko xool fii ni mu mel
da nga xam ne ñii fi nekk amaloo saalihaati.
da nga xam ne ñi fi nekk amaloo saalihaati.
Fii nag li tax ma de ko fi wét li moom sëñ bii,
Nee na li tax fii nag man sëñ Cheikh Diop ma di ko wéttali fii,
kër gii day kër goo xam ne gii jullit bu ne am na ci cër.
kër gi day kër goo xam ne jullit bu ne am na ci cër.
Yëfi sëñ Cheikh Gaynde Fatma noonu lay mel, du doon yëfi particulier mukk.
Yi fi sëñ Cheikh Gaynde Fatma noonu lay mel, du doon yëfi particulier mukk.
Kër gi daanaka hôtel la fii ci Ndakaaru.
Nee na kër gi daanaka hôtel la fii ci Ndakaaru,
Ku ma séen ma wax ku ne da nga xam ne fii laa nekkoon ba mën a am fu ma nekk.
ku ma seen dana xam ne fii laa nekkoon ba mën a am nu foo mën a nekk.
Ñi fi mas a nekk kenn xamul nu ñu toll.
Ñi fi mas a nekk kenn xamul nu ñu toll.
Ku séen kër gi ñu da ko defar ci seen addina bépp la nga xam ne fii nga jaaroon, ñu baree bari jaar nañ fi.
Ku seen kër gi ñu ne ko defar aduna bépp ku fi mas a jaar da nga xam ne fii jaaroon nga fi.
Moo xam ab élève la bu doon ministre léegi,
Moo xam élève la bu doon ministre léegi,
moo xam ab liggéeykat la bu nekk millionnaire.
moo xam ab liggéeykat la bu nekk millionnaire.
Liggéeyal sëñ Tuubaa daal mooy liggéeyal sëñ Cheikh Gaynde Fatma.
Liggéeyal Sëñ Tuubaa daal mooy liggéeyal Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma.
Néeg su tuuti la fi am, li ci des lépp mu bàyyee ko taalibe yi.
Nee na néeg su tuuti la fi am, li ci des lépp mu bàyyi ko taalibe yi.
Fii mooy hôtel taalibe yëpp,
Nee na fii mooy dalukaayu taalibe yëpp, ñëpp fi la ñuy dal.
fépp ñëpp fii la ñuy dal. Jaaykati café yeeg marché ambulant yeeg, ku mas a jóge Tuubaa ca jaaxle foo nekk, fii nga nekk ba am foo nekk.
Jaaykati café yi, marchand ambulant yi, ku mas a jóge Touba, moo xam Bayla, moo xam Taïf, moo xam Gerle, moo xam foo mas a jóge, fii ngay ñëw dal.
Kon nag lii mooy xamilo saalihaat yi.
Nee na kon nag lii mooy amilu saalihaati.
Ku ci jëf la nga jëf dootu jeexat ba yomal xiyam,
Amin. Nee na ku ci jëf la nga jëf dootu jeex mukk ba yemal xiyaam,
ndax sëñ Tuubaa li muy jëf yomal xiyam la jëm.
ndax Sëñ Tuubaa li mu jëf yemal xiyaam la jëm.
Saadi ilal jinaani iidu la wax, moom li muy jëf yomal xiyam la koy guyee.
Nee na saadi ilal jinaane hiidun la wax, sama lépp yemal xiyaam la jëm.
Waaw, foofu la jëm.
Nee na foofu la jëm.
Noo ngi sant bu baax a baax a baax sëñ Cheikh Ndigal mi nga xam ne baaxee nanu lii nu ciy wax ak ñu nekk fi.
Noo ngi sant Sëñ Cheikh Ndigal Fall bu baax a baax baax ci li mu nu wax loo,
Ndax fii kat jaruñu nañ fi ba tey ca waxuñu fi lu baax,
ndax fii jëriñu ne fi ba tey te waxuñu nu lu baax, te waxuñu lu baax,
ca waxuñu lu baax, ca mi ngi nuy wax loo tey lu baax. Ku nu dégg na xam ne li ñuy wax dëgg la.
te mu ngi nuy wax loo tey lu baax, ku nu dégg dana xam ne li mu nuy wax loo dëgg la.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ndigal, yàlla na ndigal yàgg ci sa loxo, yàlla na nga yàlla exécuté, yàlla na nga yàgg exécuté ndigal
Jërëjëf Sëñ Cheikh Ndigal, yàlla ndigal yàgg ci sa loxo, yàlla nga yàgg exécuté ndigal
ci daraja Xaadimu Rasuul.
ci daraje Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
Amin,
Nangu leen ñaan, fu waay toll na talal loxoom te nangu ñaan.
amin barke Cheikh Amadou Bamba, amin barke Cheikh Amadou Bamba, amin barke Cheikh Amadou Bamba.
Ilaha malikul xaqul mubin. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.